Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci Dakar Live, ni ñu koy baaxoo di defee saa su ne, di dalal borom xam-xam yi. Kii nu jàkkaar lool, nee naa kenn dootu ko présenté, seexu Yàlla yi. Moom nee naa saa su ne damay sawar di toog ak ñoom, ndax xam-xam gi nga xamante ni sunu borom dénk na leen ko te ñu sawar loolu di ko baaxee askan wi. Waaye nag li ma ci gën a neex mooy dañuy topp actualité. Serigne Ibrahima Niass di doom ci El Hadj Babacar, borom jinne yi. Tey moom duma laal jinne yi, ndax keroog bi ma ko laalee gisoon naa la ma ca fekkoon. Waaye ñu nuyu ko bala ñoo dugg ci waxtaan bi. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Baad auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya, sayyiduna wa habibana wa xudwatana Muhammad ibn Abdillahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi leen di fay, sëñ Malick, di fay mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, di ci nuyu góor ñi, di ci nuyu jigéen ñi, di ci nuyu ndaw ñi, di ci nuyu mag ñi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Ibrahima, tey balaa waxtaan wi ñuy dugg ci waxtaan bi, dafa am loo xam ne da nga koo def, mu doon loo xam ne sunu fierté la ñun waa Dakar Live, muy du ma ne sax jumaa ji, waaye sunu jumaa ji fu mu toll?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, tabarakallahu, mi ngi sori lool sax, sori na lool, soorool yëpp jóg na, li ci war a jóg yëpp jóg na. Fi ne di daal mun nañoo wax ne diggante ay karoog, diggante monte lamp ak yenn yooyu bare yooyu rek moo ci gën a des. Alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla ak ñu ciy gën a suturaal, donte la ñu ngi ciy woowaat jullit ñëpp di leen ci gën a tàllal seen loxo, alhamdulilah.
Macha Allah, loolu ñoom saa su ma toog ñoom damay sawar ngir déglu dellu siwaat ci jumaa jooju. Waaye sa waa ji, coow li bari na ci moom jamono jii de, Sonko.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Xam naa bi coow li bare ñun ñoo ciy gën a sonn, rawatina man, ndax ci àdduna bi fu nekk la nit ñi di ma woo naan ma: "Ah Ousmane, Ousmane moom." Dama wax ne Yàlla daal mooy tànn mbindeefam, def ko ci xolub jaam ñi, nu ko neex mu mel ko. Waaye Ousmane, ni ko nit ñi bëggee, bala nga koo xam rek Ousmane nekk ci jafe-jafe, donte la at yi yëpp ci loolu lay dund. Waaye jafe-jafeem bànneex la. Nit day yow woo ma: "Sëñ Ibrahima, man de dama bëgg na jox la xaalis nga duggal ma ñaa xalwa wala nga duggal ma seet liste, xaaral ma pour Ousmane coowam lii lan la. Sëñ Ibrahima, dama bëgg a xool saraxu Ousmane lan moo koy def pour Ousmane Sonko am jàmm. Sëñ Ibrahima, nu ñuy def pour sëñ Ousmane am jàmm?" Maanaam nit ñi yitt jiñ am ci pour Ousmane Sonko am jàmm, man dama dem ba mujj mu yéem ma ci Yàlla. Ma xam ne Ousmane mii am nañu ko gën a bëgg boppam. Moom li mu bëgg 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 boppam, am nañu ko gën a bëgg boppam. Am naa si benn jigéen goo xam ne keroog bi muy wax ak man, sama yaram dafa daw, ndax dafa jooy. Mu ne ma: "Tey maa ngi nii, ndékkiwu ma, añu ma, bitim réew la ne." Mu ne ma: "Liggéey sax tey defuma ko, ndax maa ngi toog sama lal di jooy." Léegi nag mu ne ma, parce que boobu mooy bi nga xamante ni takk der yi jël nañ ko di ko yóbbu këram ak yooyu. Ma ne ko waaye nag la ma waxoon rek laay waxaat, sëñ Malick, mooy Ousmane, nit ñi bala ñu koo yërëm nañ yërëm seen bopp. Ousmane jàmm lay am, incha Allahu rabbi, jàmm. Te ba ma ko dalee wax ak léegi, yaakaar naa ne léegi mu def ay at de.
Waaw, dafa am wax joom waxoon yàgg sëñ Amadou bi ngeen toogee ba ma naan leen lii yombut, ñaari seexu Yàlla yu toog ngeen ne ma 2023 li Ousmane dina bëri coow, waaye ci jàmm rek lay mujj.
Waaw, xam nga coow li sax maanaam mun nañoo wax ne dëgg la, dalagum na nii, waaye am na yeneen yuy coowaat yuy gën a ñëwaat.
Yeneen coow.
Yi bokk teg yu fi jaar. Waaye Ousmane moom état bee ciy ami defar rek. Léegi-léegi ñu ne ma waaw, coow li Adji Sarr lii, coowal Adji Sarr li, coowal Adji Sarr li moom déggatoo ku koy wax. Léegi moom daanaka fi mu ne nii ñu ngi ci coowal Mame Mbaye Niang. Coow loolu yi noonu lay faxasoo, incha Allah bi xawlillahi wa quwwati, ci kàttanu Yàlla coow loolu noonu lay faxasoo. Su fekkee ne état bi amaat nañ beneen arme buñ ko bëgg a taqalaat, nañ utiwaat beneen, mais boobu moom léegi mu jeex. Léegi tey mu jeex maanaam. Waaw, maanaam su fekkoon ne tey match de football la, ma ne prolongation lañ toll. Waaw, loolu moom na ko ñoom su fekkee ne ñi ngi bàkkoog. Maa ngi dégg ndeysaan Mame Mbaye, maa ngi koy nuyu, maa ngi dégg mu naan Ousmane bi mu ñëwee ci kii bi mi ngi naan ay saafara ak ay xeeñ ak ay nangam ak nangam. Waaye alhamdulilah, Ousmane li koy nit di defal nekkul lu koy nit di defal muy dem ci moom.
Mais gars yi neen keroog mbaxana mi mu sol ay ndomba la ci def ba mu fees.
Waaw, mais xam nga sans dara, ñun ñëpp ay jullit lañ. Yàlla moo ne adduuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Ba pare ci ay aaya alquran yu bari mu indi ci Ay tur yoo xam ne di su ëllëgee su doomu aadama amee ay jafe-jafe mun na ci bind ñaan ci Yàlla. Lii mu ci sango wala mu ci takk ay téere ci Alquran, ci lu Yàlla daganal. Kon su fekkee ne loolu, donte la waxuma saxal naa ko ne am na, mais su fekkee ne loolu la Ousmane di gëm naa ne ci tënk ci lislaam ak ci diine ak ci Alquran la koy teg. Kon loolu mos dëgg la, parce que ku àdduna yépp di tudd nag, wax dëgg Yàlla war ngaa jóg ci sa bopp. Comme ñun ñii ñëpp, kenn ku nekk soo toogoon ci marché bi, nit ñi naan la diw, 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 léegi tey nga commencé su dem ci sëriñ, commencé ut sa bopp nangam ak nangam. Kon su bëggee ne ñu ne Ousmane daa bëgg a bàyyi boppam rek, ah man de su ko doon def yi danaa ne ko digal bu ko def. Na nga jóg ci sa bopp def, ndax ñi lay pexeel ci zaahir ni nañ lay pexeelee ci baatin, te mënaluñ ko ci zaahir, mënaluñ ko ci baatin, incha Allah bi hawlillah. Loolu nag du man, Yàlla la, Yàlla moo ko aaral boppam, loolu Yàlla aaral na ko pare, alhamdulilah.
Ci kaw loolu biñ ci jugee, coow lu bari na lool. Ousmane Sonko bërki dem mu def ndaje ak waa doomi daara yi, sëriñi daara yi. Ñenn ñi ne dafa am lu muy xeex, day xeex diine. Ñenn ñi ne li muy def gëmu ko. Yow mi nga xam ne doomu daara nga, ànd ak Ousmane Sonko, lan nga mën a leeral ci loolu?
Waaw, alhamdulilah. Man li ma ci gën a neex mooy doomu daara moo toogoon ak doomu daara. Waaw, ndax tey Ousmane ku seetaan noonu, man daf ma fekkoon ma tukki, moo tax teewuma ci ndaje boobu. Waaye su fekkoon ne maa nga fa, Ousmane su jëlee da ngay gis ne dafa adopté ak nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy waxtaan ak ñoom, parce que ci juge bi ñuy wax ci ay aaya Alquran yi nga xamante ni moom la jotaay boobu laaj, sëñ Malick, Ousmane jot aaya Alquran yooyu lay dagg, te kenn mënul wax ni Ousmane xaraf bi damm na xaraf bi wala madda bi wala saddi bi yépp ci aaya bi ni ko Yàlla wàccee ci Alquran, jox ko Sidna Jibril alayhi salaam, mu jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi móol ko. Alquran jooj la Ousmane wàccee. Bokkute nag ñi nga xam ne dañ naan salaatu ala xawma lan, salaatu ala fatiha ak yu baree baree bari yooyu.
Ah non, mais c'est vrai, loolu xëy na émotion bi la woon.
Waa, xam nga jullit, ab jullit dafa war a gëm ne moom jullit la. Première sa kii mooy na nga fexe ba nga xam ne ci yenn ci lislaam soo ko mënta wax, bu ko dem ci mbooloo di ko wax. Ndax nit ki su fekkee ne mënoo wax salaatu ala fatiha, nan ngay taxawee pour julli? Te julli ku amul fatiha gu wér mënoo julli, sa julli wérul. Léegi ku mënul salaatu ala fatiha, nan ngay mënee fatihatul kitab? Ba pare ku mënul fatihatul, parce que julli da ngay jiite nit. Léegi
Gars yi jàng nañ de, xëy na keroog ni mu demee na rek, coow leeg xëbër xëbër gi ne ci li ne ci seen bopp mooy bari.
Waa, xam nga pression moom, su fekkee ne suñ la dénkee micro, nga nekk ab njiit, ñi dénk la micro, ngay wax ci bëgg Alquran wala xasida wala xasaayit di ko yàq, xañ na su fekkee ne ak tiitalu yóbbu foofu, xaw ma su mbooloo suñ la joxee réew, xanaa ne kon nu muy demee. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy ñun ndonga daara yi gis nañ suñ bopp ci Ousmane, gëj nañoo gis suñ bopp ci islam, ci Ousmane. Surtout ñun l'islam. Man ci këru diine laa bokk, lew na ñaseen, kër maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu, sama papa nekk xalifa général. Kon man ci këru diine laa bokk. Du ma mukk di jël nit di ko fal te gisuma ci moom njub, gisuma ci moom lislaam, gisuma ci moom ragal Yàlla. Loolu nag laa
Ousmane Sonko ne moom jarbaatu daara la, moo tax gars yi daw tafu ci moom.
Waaw, déedéet, xam nga Ousmane loolu yàgg na ci, parce que ñun gis nañ ko muy julli ci ay waxtu yu bari, ci lu wutee, ci lu bokkut ak ay événement yenn yi. Ousmane gis nañ ko ay su demoon tey ci ay màggal wala gàmmo wala ziyaare lew na ñaseen wala bu Medina Baye wala Daaka wala fu mu mën di dem, wax du dàkkuwut waxtu julli, waxtu jullee ko fay fekk. Am na nag njiit yoo xam ne su ñuy dem waxtu julli la ñuy dàkki pour su waxtu julli wi jotee rek ñu dem. Ousmane ñun gis nañ ko ay yoon mu dem ci këru diine, toog mbooloo mi pare, ñu ne nañ julli, Ousmane ne jox ma satala jàpp. Musuñ koo gis ci beneen njiitul politicien. Ñoom su julli jotee dañu jóg rek dem julli, suñ ne accalee ñu julli rek ñu jóg ni julli. Est-ce que am nañ njàpp? Te bët ci daanaka bis bi yépp ci tournée la ñuy nekk, ndax nit doomu aadama mën naa nekk bisub lëmm nga yor njàpp. Waxuma amut de, waaye ndax loolu yomb na? Te Ousmane moom dañ koy gis loolu su amee day toog jël satala dem yeesal njàppam, ñëw taxawaat julli. Loolu nag ku ko def nag ab jullit nga, moo tax ñu am ci yaakaar, alhamdulillah.
Ci loolu coow li bari na gannaaw li nga xam ne xewoon na Touba, ñenn ñi jiiñ leen baaraamu tuuma ne yéen a ko def, yéen a ko njëkk a def biir Touba, ndax ngeen woote woo doomi daara ba pare xotti wor may Touba.
Waaw, xam nga tubaarakallahu ña nekk Touba ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suñu nawle yooyu ak suñu baay ya fa nekk, ñi suñuy mbokki Mbàkke Mbàkke, nga xam ne maam Alaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu ak suñu maam Mor Anta Sali ñoo jiilante woon ci li nga xamante ni mooy bokkoon daara. Kenn ku nekk ne ah su ma njëkkee génn àdduna sa morom Na nga ñëw taxaw fa, jàng fa 40 Yaasin ak benn. Maam Mor Anta Sali njëkk a génn àdduna, Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Maam Alaaji fekk ko ci feebar, mënut dem, mu yebal taawam bi muy Maam Khalifa Niass, mu dem taxaw ca barabam ba, jàng fa 40 Yaasin ak benn. Kon loolu wóllëre googu yàgg na suñu diggante ak ñoom. Alhamdulilah rabbil alamin, moo am ba tey. Waaye àdduna mooy dox. Du sëriñu Touba ñoo invité ki nga xamante moo Ousmane Sonko, waaye Ousmane Sonko, ñi nga xam ne ñoo bokk ci parteem ak ñi nga xam ne ay soppeem la, ñoo ko invité Mbàkke. Mu tombeeg bisub aljuma, mu war a julli ji, di ab jullit. Mu ne ah, man nan la Ousmane génn dem ci jumaa ji nga xam ne jumaa yi Sëriñ Touba la, nga xam ne ku fa romb waxtu julli wi jot, sa xel mi fa lay dem pour nga jullee ji fa. Mu dugg fa julli. Bi mu jullee génn, moom Yàllaa ko may bayre, fu mu génn rek nit ñi topp ko. Ousmane fu mu génn nit ñi topp, nit ñi topp ko. Booba suñ ko bàyyi woon, day continuer ak ay otoom ba Mbàkke, mu taxaw def discours am, ñi tas mitin ba dem. Waaye su fekkee ne dañ ne aw waxtaan kese la fay def, moom sànniwut xeer, defut dara, ñi bëgg ko attaqué ne duñ ko fa def. Yaakaar naa ne comme ñi nga xam ne ñooy ay xale lañ, ñi ñoom ñi yebal ay xale lañ, ñeneen ñi nga xamante ni ñoo doon sànniwante ak xeer ay xale lañ, doonte la rafetlu wuñ ko nag. Suñu sañoon loolu yëpp du fa am. Dafay ñëw comme ni mu defee woon Kër Massar, noonu lay nekkee. Mu ñëw taxaw, nit ñi toog, mu def discours. Waaye dañoo jàpp ne mbooloo miñ defoon ñoom ca Thiès, su Ousmane defaatee dina leen ëppale 10 yoon. Ndax soo xoolee ñoom dañoo, Ousmane dafa def Kër Massar, ñoom ñi dem def. Te Ousmane mi ngi koy wax, te loolu lu wér la, maanaam ñu bari dañ faa uti woon paas. Xam nga nag sa jotaay, soo demee bay woote, nit ñi dañu ciy ut paas pour dem joxi nit, war ngaa seetaat sa bopp. Léegi nag comme ñoom jël nañ seen paas, xale yi jël nañ seen paas ci parti APR, léegi ne dañ koy dem dawal ko, dugg ko oto dem ci Ousmane Sonko. Ñu ne leen comme nag jël ngeen suñ paas, du fi am. Léegi nag danañ dagg yoon bi ba nga xamante ni loolu du am, waaye terewul xale yi dem nañ.
Da nga yaakaar ne gars yi paas yi ñu joxe woon la doon bañ xale yi demee ko ci meeting ba?
Waa, xam nga ñun ay kilifa lañ, ay sëriñ lañ. Lu ne xam nañ ko. Xam nañ ci nitu état ci lu bari, nitu diine, ku ne ñëw ci ñun. Ay xale yeeg lu ne ñëw ci ñun. Xale yi léeg-léeg dañuy ñëw, duñ am luñ kii yee. Ñoom da ngay dégg sax suñuy dem di football yi, ñu ne ah, ñun daal fi mu ne nii politique APR gëj naa am pour ñu uti fa xaalis. Pour sol tiset, ñu jox leen xaalis, suñ paree ñi dem dajale ko def di football, rawatina ci Ousmane Sonko, rawatina ñi nang. May wax waa APR ne leen xale yaa ngi leen di nax. Politicien nag soo demee ba foog ne yaa ngi naxee ñi di la nax, war ngaa gëstu sa bopp. Xale yi ñoo leen di nax. Yëkkati sa alal ay millions jox nit ñi. Nit ñëw ne la indi naa 30 car, fekk soo xoolee kaaram yi 3 motu ko. Soo ko bindee mu ne la indi naa 30. Dafa am sama benn xarit bu mos a ñëw, ndeysaan, bokk ci jamonoy Ablaye Wade. Mu ñëw ne ma: "Sëñ bi, man daal dañ maa sas 20 car ma kii bi ma ne." Mu ne ma ñaanal ma ci mu fees. Yàlla dogal ñett ñaari kaar la feesal. Waaye mu ne man bi mu ñëwee, ma ne ko: "An sa kaar yi?" Mu ne man daal bi ma yegsee, xam nga nu ma def? Mu ne ah, mu ne ma damaa ñëw ba ci mbooloo mi fa kaar yi gën a bëree, ma woo ki ma joxoon, daal dina ko konteel: benn ngi nii, ñaar, ñett, ñeent, fekk nit ñëpp wàcc nañ. Mu ne ma compté fu muy 25 kaar te 20 lañ ma joxoon te ñaar la. Léegi nag comme kooku ma ngay nax, kon léegi nañ politiciens yi jéem a yeewu te xam ne nit ñaa ngi leen di nax, surtout nag waa pouvoir bi, dajale ay nit, joxe ay tiset, su ëllëgee suñ lay fal it duñ la fal, dañ lay nax rek. Loolu nañ ci bàyyi seen xel bu baax a baax a baax. Loolu nag message la boo xamante ni nañ ci bàyyiwaat seen xel, alhamdulillah.
Macha Allah, mu nekkoon message boo xam ne doon na ko jox ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllum état bi. Loolu benn bref la woon rek, ndax ñoom damay bëgg di dugg ak ñoom ci actualité. Waaye sëñ bi, garab yi daa mel ni ñëwaat na, gars yi namoon nañ ko de. Garab yi moom gars yi namoon nañ ko lool.
Waaw, garab yi moom mi ngi fi, alhamdulilah rabbil alamin. Comme niñ ko daan waxee, bëri na it feebar yu bees yoo xam ne Yàlla dimbali nañu, traité waat nañ ko ba am ko. Ñu def ko ci yu mel ni estomac, am na yu mel ni tension buy yéeg ak tension buy wàcc, ak yi nga xamante ni mooy drépano yi, ak comme niñ ko waxee woon diabète, asthme, siti ak néew kàttan, ak ay tuufaay. Ki nga xam ne dafa am cataracte, moo xam opéré na ko ba pare te gisagut, moo xam opéré gut ko, ak ki nga xamante ni meeb la am, gisam fooratut, ak ki nga xam ne dafa am feebaru yaram mu tere ko nelaw, muy méttitu yaram wu métti. Am nañ ci yoo xam ne dañ la koy, doo ko jëlee, da nga koy paccal ci ndox rek, soo ko naanee sa douleur wàcc. Du la faj nag, boobu moom du la faj, waaye sa douleur lay wàcc ba nga xam ne da nga mën a nelaw nelaw yu doy. Waaye su fekkee ne tey par exemple tey dafa am benn lenn loo xam ne tension la wala nangam, da ngay jël garabu tension bi ba pare jël garab bi nga xamante ni moom mooy affaire douleur bi. Mu def lépp nag luñ am ci garab. Léegi luñ am ci sunguf rek ñu ngi koy def ci comprimé ci laboratoire.
Loolu ma yéem, ndax gars yi dama gis ci ay sachet la ñuy yor def ci kii, mais boo ñëwee sëñ Ibrahima moom day ñëw defal la ci ay boîte.
Def ci marque, bindal la ci lu leer: bii diabète la, ndoxum siti, bii hémorroïde, et cetera, et cetera. Am na ci ay comprimé, am na ci yoo xam ne ay sunguf la. Naka nga def ba traité yooyu?
Waaw, xam nga soo xoolee ñaar yi yëpp nekk di jabet, lii di sunguf, lii di comprimé, bii nekk diabète type 1, bii nekk diabète type 1, maanaam ñaar yëpp di sunguf. Sunguf bii moom moo nekk ci comprimé bii, parce que moom lañ wol ci machine ba mu nekk sunguf bi, li mu war a ànd ak yëpp ci dosage bi. Ñu jël ko comme li ñu daan mag ñi daan wax capsule, comme genre capsule. Tey soo ko ubbi woon yàgg, ñu yàgg a topp yàgg nañ koo gis. Ñu ubbi ko, def ko ci ay machine ba nga xam ne dana mën a dugg ci capsule bi, ñu tëj ko. Nit ki lu tax nag ñoom ñaar ñi def ko, bu njëkk sunguf rek lañ ci daan liggéey. Nit ki su ñëwee bëgg a jël sunguf bi, su xëyee, ndax parce que da nga koy def trois fois: soo ndékkee, soo añee, soo reeree. Léegi nga bëgg a jël kuddu tàngal ndox di ko segg, xañ na amuñ temps boobu, surtout kiy liggéeyee bureau wala ki nga xamante ni ci oto la ne di dawal wala nangam, amul temps pour toog chaque jour muy toog di segg ndox. Léegi nag ñi def ko comprimé. Léegi moom su ndekkee ba pare day dajji rek, dindi benn comprimé rek, sex rek, naan, dem yoonam. Moo gën a yomb fuuf. Léegi ñi def loolu. Moo tax léegi comme ñun Yàlla may nañu ci xam-xamu Maam Alaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu, ci lañ gëstoo, di gëstu, di gëstu ba Yàlla may ñu lii, ñuy def ci lii lépp. Moo tax nu ñuy gën di demee rek, ñi ciy gën di Yàlla di ñu ci gën di dimbale. Muy nekk it nga xam ne da ngay gis ne muy nekk lii muy pot bu ndaw, waaye li muy tuuti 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 ni la amee doole ci néew kàttan.
Moom butéel bi.
Moom butéel bi di def 10 comprimé kese. Muy ñaari kubéer, dinay am kubéer bu ñuul bi, dinay am bu jaune bi, dinay am bu verte bi. Waaye néew kàttan mënul faj nag koo xam ne maanaam yëgul dara dara. Maanaam waaye koo xam ne nii suñ la poussé nga tax, maanaam bala ngaa kii ak sa soxna daal, maanaam nu ne danañ ko def ba nga door di tàkk. Kii moom soo koy jëfandikoo rek, incha Allah bi hawlillah wa quwwati, ci kàttanu Yàlla da nga yëg ne alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye fekkee ne yaa ngi yëg dara rek, soo ko jëlee moom alhamdulilah rabbil alamin, da nga yëg ne alhamdulilah. Noonu bëri na, xam naa ne su ma ko doon topp du kii, waaye feebar yu baree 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 bari yu bari nekkul taabul ji yëpp, lu bari indi wuñ ko fii, ndax xaj na dañ ko indi nii rek pour ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ñi mën ko gis. Yu mel ni tuufaa yi, nga gis ne tuufaa yi ñaari la. Bii kubéer bu ñuul la, bii kubéer bu weex la, parce que dañu gën a foorante. Ki nga xam ne dafa am cataracte ba cataracte am bi opéré, nga xam ne bët bi gisatut, sa peru bët bi daal fii yàqu, su yàqoo moom lii mënu ci dara, waaye su yàquwul soo ko ciy tuuf rek, incha Allahu rabbi leer mu leer, sa bët yi leer nañ. Bii ngay gis mu mel ni tuufaay te du tuufaay, moom itamit lii nga gis nii douleur la. Ñaar yëpp benn bokkuñ, parce que bii léeg-léeg famille, nit ki day am famille ci njaboot gi yëpp, kër gi moom mun na jël bu mag bi. Douleur duy métti, xale bu fu gaañu wala nga foxoj wala nga nanga wala sa biir di métti wala sa bopp, te utal kaasum ndox rek ci demi litre, nga ubbi lii, paccal ci ndox mi, nga naan 10 minutes, métti bu la doon nekk ci yow sedd, bu nekkoon ci yow sedd, ni mu amee bu mag ni lay amee bu ndaw. Ñii ñi nga xam ne dañuy wàññi seen biir, xam ne seen biir yi dañoo ngand, ndax léeg-léeg jigéen danay nekk graissé, mu dem ci hôpital wala mu dem ci sëriñ di ñaanlu ay doom, fekk graisse rek moo téye biiram. Parce que butitu njurukaay su ci demee ba nga xamante ni graisse gi wër na ko ba muur ko, kooku mënatut am doom. Moo tax léegi nit jigéen warul yar biir, góor warul yar biir, waaye rawatina nag jigéen. Léegi nag yii yëpp yuy wàññi kii la, maanaam bëri na daal ay façon yoo xamante ni xaj na am na siti, am na asthme, am na hémorroïde, lépp luñ defar ci kii nag defar nañ ko ci comprimé.
Am na ñu ma ci doon laaj naan ma ndax amul comprimé moom, ndax sunguf si rek lañ gisoon.
Waaw, léegi am na comprimé. Léegi hémorroïde bi am na comprimé, comme ni siti amee comprimé ni la am hémorroïde bi amee comprimé. Nga gis ne bari na yoo xamante ni xaj na indiwuñ ko ci. Muy yi nga xam ne ak règle douloureuse, règle hémorragie, maanaam garab yi daal bari na, mënuñu lim lépp, mënuñu lim lépp. Waaye bépp feebar boo xam ne nit am na ko it, nga wax ñu ko. Ñi nga xamante ni seen saw, maanaam tuur ndox bi réglé wut, maanaam seen tuur ndox, maanaam dañuy toog rek minute bu nekk ñi dem tuuri ndox, minute bu dem ñi dem tuuri ndox, yooyu yëpp am nañ ay garabam. Garab yi daal alhamdulilah rabbil alamin, bëri na ay façon yoo xamante ni mi ngi ci kii bi, mi ngi ci ñun.
Macha Allah, Serigne Ibrahima Niass, seexu Yàlla bi, nee naa li ma ko waxee sànq, ñoom seeni garab dañ koy traité, mu jaral leen ñu dem ba bitim réew gëstuwaat ko, jaar la ko ci ay laboratoire ba mu mucc ayib, ba boo ko jëlee du am benn effet secondaire, te mu doon loo xamante ni lu kenn ku ne mën a jëfandikoo la, 100% naturel, ak ci gàncax yi rek lañ koy jëfandikoo, ndax ku ne xam na ni gàncax yi moom la tubaab bi jël di ko traité waat. Kon lu tax ñun mënuñu koo jël traité ko, utiliser ko? Waaye sëriñ bi, mënumaa toog ak yow ba jóg te du ma wax li nga xam ne ñu ngi ciy jub, te ku ne lew na Xam ne bis boobu dañ koo fonk lool, muy siyaara bi. Tey boo ma doon ñëwaatal ci siyaara bi tuuti.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ciy xaar sax président Ousmane Sonko. Am nañ yaakaar ne aljuma ji muy aljuma le 3, ñu ngi ko ciy xaar. Am nañ yaakaar ne dana ñëw, incha allahu rabbi, ci foofu nga xam ne mooy ziar général bu Léona Niassène. Ziar bi nag, maam Alaaji Abdoulaye Niass 1922 la fi jógee. 22, 23, 24, jamono jooju maam Khalifa nekk fi xilaafa, sanc ziar bi, daal di woote ne gàmmo may naa ñëpp kenn ku nekk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy defal, may naa ñëpp kenn ku nekk gàmmoo fa la neex. Waaye su ziar jotee nag, ziar la ñuy wax, ndax ziar ponk la ci tarixa Seydi Ahmad Tidiane. Comme ñun ay Tidiane lañ te ponk la ci tarixa bi, mu ne na ñëpp ñëw ñi ziar ci ziar boobu nag la xalifa bi jàpp, Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass, di suñu papa, di suñu wayjur, ñi di ko ziare. Mu jàpp ko le 3 mars, incha allah, le 4 mars, le 3, le 4 mars, samedi, tombeek samedi ca Kaolack, Léona Niassène. Ñi di ci woo ñëpp, jullit ñëpp, taalibe yëpp, am di jàmm yi ak xarit yi ak am di jàmm yi. Yëfi siye siise yi moom, xam naa ne tubaarakallaahu ma nga fa, nag yaag xar yaag bernde yaag lépp, siye siise yeeg mbayeen mbayeen yeeg sambu sambu yi moom, xam naa ne ku fa ñëw moom da nga ne alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa lenn rek, su ma ko wax Ousmane Sonko sa xel daj. Dafa am benn nit bu ma mos a wax, ma ne ko mbiru Ousmane Sonko de ci wàllu état bi, am naa ci Malick, am naa ci ay nit yoo xam ne nii xam naa ne dinaa la ko wax tey. Président Macky Sall, waxoon naa fi ne am na ñu koy préparer pour war ko. Waaw, waaye am naa ci ay nit yoo xam ne lu wér, ay ministre ak ay député ak ñi nga xam ne ay directeur lañ, ñoo xam ne pare nañ pour maanaam bàyyi ci parti Macky Sall. Ñoom nag nan la ñuy def pour jàppale Khalifa Sall wala Ousmane Sonko? Parce que lu ci ëpp ñoom dañoo jàpp ne Ousmane suñ fa demee duñ fa am ndam. Waaw, lu am la. Li ma lay wax nii, nañ seet, toogal tuuti rek, da nga commencé di dégg li ma lay wax, incha allah, bi xawlillahi wa quwwati. Waaw, moo tax Macky dina dem ba mu yàgg dina wéet lool, moom président Macky. Waaw, am na, incha allah, dina ci wéet lool lool lool, dina ci wéet lool. Bëri na ay ponkalam, ay ponkal nag. Man waxuma nag ñoo xam ne ay kii lañ demee, ay ponkal ñoo xam ne ñi ngi toog, mun nañ toog ak moom naan ko waaw, yow yaay dem, yaay def nii, waaye lañ pare ak lañ nar, ña ngay dox loo xamante ni su sottee du baax ci moom. Te loolu man maa la ko wax, bind ko na ñi nga xam ne ñi ngi koy seetaan nañ ko bind te xam ne mi ngi ñëw.
Kon ñoo ko déggandoo, nee naa la ñoom luñ ma mës a wax rek teg naa ci bët. Ñoom seexu yàlla yi mu doon ñoo xam ne suñu borom da leen a dénk loolu. Kon loolu nañ ko noté te di leen fàttali siyaara bi le 3 ak le 4 mars 2023 ca Léona Niassène. Ñun waa Dakar Live danañ fa teew ak suñu équipe. Lépp loo xam ne xew nañ fa dinañ leen ko dégtal, képp koo xam ne sa jot may lu nga ñëw fa. Sëriñ bi, yan kàddu la ñuy yëkkatee jotaay bi?
Waaw, santaat yàlla bu baax a baax a baax rek, sant yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di woo it ñi nga xamante ni surtout ñoo ñuy ñaanloo yàlla. Ak xam naa jamono jii nag moom ci wàllu ñaan yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ ci yàlla, ndax nit ñi moom seen aajo yaa ngi faju ci ñun. Loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax. Lu bari ñi ñuy boole ak ay nit, surtout nag ci wàllu listixaar. Listixaar moom léeg-léeg nit ne ma: man sëñ Ibrahima daal, man daal gis naa ne yow listixaar yow rek yaa ma ci doy. Loolu nag listixaar nag toujours dama koy wax, ku mënta firi gént mënoo listixaar. Waaw, ku mën a firi gént nag mën ngaa listixaar. Mbiru rab ak mbiri jinne ak mbiri saytaane yooyu beneen domaine la, mais listixaar bokkul ak ki ban ak ki gis. Nit mun na am jinne ba pare te du mën listixaar, ndax jinne moom lépp lu la romb paase fàtte nag, lu ci kanam moom loolu lay def. Moo tax ñi ngi woo ñëpp. Lu wax nag dafa xaw a métti. Kaddu léeg-léeg nga wax nit mu am lu mu ko wax mu neex ko, léeg-léeg nga wax nag mu naqadi ko, waaye lépp nag ci xam-xam rek lañ koy teg ak ragal yàlla. Ñi ngi képp koo xam ne wax nañ la loo xamante ni naqadi na la, ñi ngi lay tàllal suñu loxo di la jéggalu. Ku ñu wax it lu la neex it, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu seqoon nag moom jotaay, dégg ngeen xam-xam bi nga xamante ni dénkaane na ko fi ci révélation yi nga xam tamit def na ko lu jëm ci wàllum état ak li nga xam ne mooy opposition, ku ci mel ne Ousmane Sonko, ndax dégg nga leeral yi mu ci indi. Garab yi itam dégg kenn ku ci ne dégg nga ci li nga xamante ni indi na ko, waaye képp koo xam ne bëgg nga ci yeneen leeral, boo woote ci numéro yi nga xam ne mooy jàll ci barre écran bi, boo jokkoo ak moom suñu borom mën na cee def tawféex. Dig daje le 4 la, du ma ne beneen, waaye dig daje le 4 ca Léona Niassène. Jërë ngeen jëf, ba beneen incha allah.